Femme féministe moom mooy lan loolu ba pare?
Waaw, xam nga féministes yi ñoom dañ leen di tuddee ne mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy xeexal jigéen ñi seeni àq ak seeni yelleef. Xam naa féministe nag jege na lool ak fumiste.
Féministe.
Waaw, fumiste. Féministe moom égal Fumiste, waaw, ndax fumiste, li féministe yi di def, loolu ku ko daan def ci sunum pénc, ab fumiste lañ lay tuddee.
Ñoo bokk nuñ koy bind de.
Ab fumiste mooy koo xam ne Waaw, fekk ñaar ñoo xam ne ñi ngi ànd, seenub ànd mu neex mu naqari, en tout cas déggoo nañ ca nañuy àndee.
si jàmbur yi.
Nga fexe ba wan kenn ki ne ko seen ànd bii baaxul ci yow. Kii dalaa ñàkkal fayda, kii lim la teg lu tax nga nangu ko. Soo jógee ci kii demaat ci kële. Fexe ba mën a jaxase ñaar, ñu ne la yow ab fumiste bu rëy nga.
Fumiste bu rëy nga.
Te féministes yi fii ñu toll nii, loolu lañ nekkee jigéen ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom sëy yi nu nekk, gis nañ ci seen bopp ñu nga koy sëy, waaye dañ leen a wan ne leen da ngeen a juum parce que joxuñu leen seen àq, bañ leen. Fi ngeen toll du fii du nangam. Mission yu rëy lañ ci am nag. Mission yooyu ñu ci am, ay égalité, ay émancipation, ay autonomisation, maanaam programme la ñu tëral boo xam ne objectif bi mooy ñu dem ba jigéen yilif góor. Loolu mooy objectif bi carrément. Ñoom nag dañoo toll ci nañu leen yemale, nañ yemale àq yi, nañ yemale àq yi, mais yemale àq taxu leen a jóg. Parce que bi ñu naan égalité, émancipation, émancipation ba ci yàgg dañu xëy na autonomisation, mooy ndaw si dafa war a am autonomie, moom boppam, di dem ak boppam, du lëngu ci kenn, di wékku ci kenn. Xam nga loolu koy boo ko waxee, séparation ñëw na déjà. Nan ngay sampee sa kër, am sa soxna, amul njaboot, après nga bàyyi ko mu moom boppam, yore cëggal guyam. Mais foofu kese du objectif bi de. Objectif bi mooy ñu demaat ba passé yemale gi, ku nekk dem. Mais jigéen gi mujj yilif ku góor ki, nga xam ne léegi daanaka décision yi sax ku jigéen ki moo koy jël, ku góor ki mën cee topp. Te loolu firnde bi ma la ciy jox, junj nañ ko sunu émission bii passé. Mbokk moomu ñu dalaloon ci benn émission fii ci benn rajo yàggul, soxna si ne ñoom dafa bokk ci seeni combat li ñuy wër mooy lan mooy ndeyu jigéen gi day dem di sëyi te góor gi du ñëw di sëy si. C'est-à-dire mu ne dañ bëgg ñu dem ba yegg ci defaral leen ay loi yoo xam ne léegi góor gi bu takkee soxna si, góor gi mooy ñëw sëy sil boppam moom.
Sëy si kër gi.
Waaw.
Xam nga sëy si kër jigéen gi.
Waaw, xam nga ne loolu jëmul kër. Junj nañ ko bii passé ba waaj na ko léegi bu bëggee takk ñaareel nu muy def, mu ne mu utal ko fu mu dëkk. Waaw, li utal ñaareel bi wutalul aawo bi.
Ah waaw.
Lu tax nga nangu ñu wutal sa wujju te yow nangu woo ko la wutal yow? Moo lay wax ne seen xeex bi sax kenn xamul fan la jëm.
Même si mbirum doom bi. Comme ça yow tey jii soxna bu amee doom.
doom yi tamit Yow ni ngay amee doom, nga xam ne dañ naan góor gi mooy kilifa gi.
Waaw, moo war a
Mooy tudd doom ji. Yemul ci moo koy tudd, bu matee dal jàng moo koy yóbbu mu jàng. Loolu muy luwaa diine, muy luwaa àddina yi yëpp, góor gi lañ ko jox.
Mu sëy.
Bu matee sëy, yaay maye mu sëy. Yii yëpp dañoo bëgg a dem ba léegi nag pouvoir boobu nañ ko dagg ci digg bi. Ni ko góor gi sañee dogal, noonu la ko jigéen gi sañee dogal. Su dogal bi jotee, bu seeni bëgg-bëgg dëppoo ñoom ñaar, alhamdulilah. Bu dëppoowul, góor gi bu jëlee décision, jigéen gi sañ na koo dindi.
Ne ko du fi am.
Waaw, loolu mooy kër gi tas na.
Waaw.
Loolu mooy kër gi tas na. Léegi nag loolu mooy mission wu féministe yi, mooy ñoom dañ bëgg a détruire famille. Maanaam li ñuy tuddee famille, kër am, kilifteef am, ñuy doxal. Loolu daa war a jeex. Dañu war a bàyyi rek ku nekk di naaw ak sa cëggal guy. Seen mission boobu nag, néewuma dinañ ko atteindre de, néewuma duñ ko atteindre, waaye dinañ yàq lu bari, waaye mënuñu ko am normal, parce que mission boobu arrangé wul nit ñi. Donte ñoom diine lañ visé pour xeex ko, mais duñ ko wax, waaye nit ñi seen bopp dundin woowu arrangé wu leen. Loolu arrangé wul góor ñi, arrangé wul jigéen ñi, te xamuñu ko.
Ah, lu tax?
Amul benn jigéen ci àddina boo xam ne soo ko bàyyee mu demal boppam sans mu am góor gu ko couvrir ci ginnaaw, exposé nga ko ci bépp danger. Te loolu laaj ko jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba jekku àddina, yore alal te amuñu jëkkër, amuñu benn góor bu nekk seen wet. Waxuma fii Sénégal de, Europe, parce que fii ñi fi nekk daanaka yoruñ dara, yoruñ sax lu suukar màtt, dañuy tiitaru rek. Waaye gis nga Europe wala Amérique, dëkk yu développé yooyu nga xam ne da ngay gis ab jigéenu milliardaire, ñu gëmloo woon ko ne ko góor ñi dañ laa tardeel, ba ñu gëm ko ba Seppi góor ci dundam dem. Xam nga fu ñu mujj? Jël ay xaj indi ci kër gi di sëy ak moom. Ay ngandi xaj moom la ñuy mujj wut def ko jëkkër di mujj ànd ak moom. Ndax ñi ngi bëgg ku leen couvrir te mënatul nekk góor. Parce que li nga bëgg a def xaj bi, benn góor du ko nangu.
Waaw waaw.
Li mu bëgg a def xaj bi, góor du ko nangu. Mooy heure bu la soxlaa jëfandikoo la, bu paree tegaat la fa. Doo puus, doo paas, doo yëngatu, nga mujj ci mala.
Waaw, yaa sëyi Boo sëyee noonu ngay def moom.
loolu mënu ala. Loolu mooy summa raddatnaahu asfala saafiliin. Moo tax féministes yi ñu dangereux lañu te ñu mata moytu lañu, te bu leen jigéen ñi xamoon, ñoom ñoo leen di njëkk a xeex ko góor ñi ñoom. Parce que li ñuy xeexal jigéen ñi baaxul ci ñoom. Sëñ Assane, imagineel ki lay xeexal naan la solal yére ak ki naan la summil yére yi, ku ci gën?
Ki naan la solal yére.
Diine danaan la solal yére, muur saw awra, muur saw yaram, ndax nga am sécurité. Ñoom ñu naan non, non, dañuy xeexal jigéen pour muy simmi ay yéreem.
Waaw, ba ñoom sax ñu bëgg a summeeku.
Waaw, nee nañ sax dañuy oser ba lan def benn sitting la xaw ma.
Waaw, sitting. Sitting def yaramu neen kay dum.
Waaw, donte sax xam naa yow sa classe gi loolu bañuñu ko.
Waaw, bu dee benn yoon de garaawul.
Dégg
Bu dee benn yoon nañ koy def, mais li may bañ kay bët bu set ñu def ko, mais bu dee benn yoon, benn dimanche, ñu ci teewaayu ñëpp wala ñi bëgg a dem dem, ñu seetaan, ñu summeeku def seen discours. Bu dee benn yoon moom garaawul.
Assane, di nga dem seetaan yow?
Ah, samay morom ba nga fay ne.
Say morom, waaw, mais mën naa bañ a doon yow.
Ñu mel ne man.
Parce que dégg naa la nga naan nañ fexe ba buñ tas yaakaar yi, c'est-à-dire man dama gis ne wax ji sax ëpp na.
Wax ko si penc mi.
Ñoom wax gin ko wax nii rek.
Ah, daa mel ne bii ñaari yoon xaw ma ñett de di déggoon naa ko fi de.
Waaw, wax ju njëkk ja politique la woon. Ñoom dañ doon nappaate rek. Gëmuñu ko woon, donte ñii sax gëm naa ne gëmuñu ko. Wax ju njëkk ja mooy bi ñu fi jàppee Khalifa Sall.
Ah waaw, jigéen ñi Khalifa yi, waaw.
Jigéen ñi di menacer ne danañ génn ci biti.
Mais loolu daa mel ne daa garaaw cim réew de, ndax loolaat.
Waaw, ñoom dañ ko jàppee affaire um leen daal. Dañ jàpp ne boo ko defee da ngay um dëkk bi.
Baaxut si président bi.
Den, mais loolu kay buy bon ci dëkk bi yëpp lay bon. Buy, c'est-à-dire bon na ba pare sax, ñoom jëmmi def gi. Liñ ci visé moo lay won ne ñoom xam nañ ne lu bon la. Ndax dañ jàpp ne day def effet. Donte effet bi ci seen kaw lay këppwaat de ñoom. Ci seen kaw lay këppwaat.
Jamonoy internet ji de wóorut. Boo ko fi defee du deñ ba ba ngay dee.
Sëriñ bi, buñ ko defee sax dugg ci kaso bi. Man damaa jàpp ne dañoo bëgg a, waaw.
Ku leen di yóbbu kaso?
Loolu am na loi yu koy tere.
Ah.
Maa la ko wax de. Attentat à la pudeur, ñëw ci digg mbedd mi sumeeku na dungu.
Waaw.
Boo koy def dem kaso. Ñoom nañ ko essayé rek. Man dama jàpp ne ñoom dañ bëgg a def benn publicité rek. Waaye 2 atu kaso mën na leen cee fekk.
Ah, kon
ak ndàmpaayu xaalis boole ci. Nañ dof dof lu ba def ko.
Kon nag loolu war nañ
Maa ngi ragal ne dañoo bëgg siiwal seen combat wala ñu bëgg a defar seen 31 moo tax ñu wax ko. Waaye nim ma biree ne fu ñu ko tàmbalee woon, bala ñoo dox ñaari jéego ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. Te danañ ko réccu. Wax gin ko wax nag, man yabaate laa ko jàppee. Manque de respect ci askan wi, di yëkkati ay baat naan leen dañuy simmeeku ba ne dungu di mars. Loolu yabaate la, gaa duñ ko def. Jëmmi wax ji yabaate la. Moo tax ma jàpp ne état bi nañ leen bàyyi xel bu baax, xam ne ñii duñu nit ñuy defar société. Loolu laa gëm.
Est-ce que ñii kenn nit mën naa bind benn projet de loi ku demee ni yéen waa Sàmm Jikko Yi, yóbbu ko assemblée pour ñu tas seen kuréel gi, mën naa ne?
Non, mënatoo ko tas, loolu kenn mënu ko, parce que liberté créer kuréel, kooku état du ko tere kenn.
Ah, assemblée mënu ko tas.
Ah, déedéet, assemblée.
Bu ñu wotee ne ñii kat dañuy yàq société bi, nañ leen ko tere.
Waaw, mais xam nga boo yàq su boo ne dañuy yàq, dañ naan la indil luy wane ne dañuy yàq.
Ah, mooy vidéo yi ñu def taatu neen.
Déet, mais defaguñ ko.
Ah, nee nañ dañ koy def.
Waaw.
Mi àtte yéene ji rek. Def na àtt nañ yéene def taatu neen ba ñëpp def nañ seen yaakaar ni naan dinañ ko def.
Non, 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 loi bi moom boo amee yéene sàcc te sàccoo du la àtte, mais loi bi moom foog nga, parce que ñoom ay fee la ñuy àtte, dañ naan def na. Mais comme defaguñu, dañ koo wax. Gëm naa ne duñ ko def, mais man jëmmi wax ji moo ma déranger, maanaam ñoom lan ñu yabee ba di ñu menacer daal. Naan ñu damay simmeeku ci mbedd mi pour ma marche. Ak tamit ban jigéen lan yab di ko woo naan ko kaay simmeeku, yaayu kan ak doomu kan ak jabaru kan ak sëru kan.
Ak ku njëkk a sumeeku.
Waa la ñuy woo naan ko kaay simmeeku pour yow nga won nit ñi ne am naa lu ma naqari man.
Xanaa lenn ñu wut ay biis dugg ci kër summeeku, biis bi arrière dugg, ñu dugg ci biis ba fees, biis bi daayee ba place de l'Obélisque mu ubbi bunt bi, ñëpp génn doo rek def seen discours, duggaat ci biis yi dellu. Xanaa loolu.
Ah, en tout cas damay jàpp ne xëy na ña koy def ñëpp day fekk amuñu jëkkër, amuñu ndey, amuñu baay.
Kon dinañ ñu am di.
Maanaam koo xam ne baayam dundatul, yaayam dundatul, amul jëkkër, ab taxawaalukat la woon. Képp laa ragal ne moo am sañ-sañu def lu mel nii pour dem dugg kaso ñëwaat toog. C'est-à-dire loolu moom foog nga alku ba sës pour nga mën a def lii jigéen ñi di wax. Waaye man ñaawlu naa torop seen yabaate gi ni yegg ci taxaw ci digg penc mi di ko annoncé, di ko jàllale ba pare di làqu ci ginnaaw ay texte. Kenn ci ñoom deful vidéo, texte lañ ko def. Loolu nag man jàpp naa ne waruñ leen a woon a may ñu yegg foofu, parce que nit ñi dañ defe ne combat bu sérieux boo koy xeex am na leneen lu mu soxla ci communication lu dul wàcc wàcc ba yegg ci ñun jigéen ñi dañuy simmee ko ba ne dungu. Jëmmi loolu ñu visé mooy wane ne seen xeex bi sérieux.
Mais ñoom ni ñu waxee day mel ne yéen da ngeen a jàpp njaam jigéen ñi. Jigéen ngay togg di indi, yow da ngay tëdd muy togg di indi, di defar café di indi, jox ngay naan, di la fóotal, di la toggal, di la yekkal, te ngay nit muy nit comme ñoom, comme yow.
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga ñoom bu ñu ko tuddee buum ak njaam day ëpp. Alquran moo ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaai, dinaa ci ñëw, bima fadala allahu baadum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim. Léegi ñoom ñiy bañ loolu, da ngay gis toog naan ah lu tax góor mooy nekk kilifa ci kër gi, ña yilif jigéen gi muy def nangam. Mbooleem ñu koy wax ñépp, société ba ñu nekk nangu nañ directeur ba yilif leen.
Waaw waaw.
Te du seen jëkkër.
Wax nga dëgg de.
Te bu leen digalee ñu def, bu leen teree ñu bàyyi, ngir ab salaire bu mu leen di jox weer. Te salaire ba mënu koo couvrir moom ba weer wi dee, te bés bu jot jëkkëram jox ko dépense. Yow koo xam ne ab salaire a leen boole, société bii nga nekk di liggéey, ab salaire a tax lum la digal ci service bi nga def ko.
Ah oui.
Boo xëyoon sax mu ne la mission am na, jógal dem Tamba, nga jóg dem Tamba.
Da ngay dem fu mu la wax nga dem. Waaw, topp ndigal bàyyi tere de foofu la am.
Merci. Nga ñëw fekk góor gu la wutal kër teg, di la jox dépense suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di la wodd, di la defal lépp, nga ne ko waroo maa yilif. Yow ci turu lan? Li nga nangul kii nga ne mënoo koo nangul kii. C'est-à-dire man loolu laa mënul comprendre, lan moo tax ñu bëgg a nangu ne mën nga nekk ci entreprise di yëngatu ñu yilif la fa, parce que waa ji moo lay fay. Mais boo nekkee ci sa néegu sëy, sa jëkkër warulaa yilif, da nga war a moom sa bopp, parce que doo jaam. Man duma femme objet, man duma femme maison, xaw ma nu ñu koy waxee, seen affaire yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne gëmuñ ci dara sax. Ñoom ak woykat yi woy mbëggee la yem, liñ ciy wax dara nekk si ci ñoom, mais bëgg a xeex te amuñu lu ñuy xeex. Mais man jàpp naa ne ni Yàlla tëralee àddina bi, na góor na jiitu, jigéen topp si, loolu mooy ordre bi jub. Autorité benn rek la mën a doon. Responsable nag mën naa bare. Autorité mooy lan? Sénégal bare na, dañ ne 18 millions personnes moo fi nekk. Mais kan mooy président bi? Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de la République. Montant ay baayam fi nekk ak ay magam ak ay rakkam, magu fi ëpp fi xam-xam. Waaye autorité bi moom la ko Yàlla jox, Sénégal yépp nangul ko ko. Su xëyoon suba ne feet la, ñëpp nangu ne feet la. Loolu mooy autorité. Mais président du moom mooy responsable bi, ñun ñëpp ay responsable lañu. Yow fii nga nekk nii responsable nga fi. Saa Ndiogou responsable la, Souhaïbou responsable la, kenn ku ci nekk la nga yor di def responsable nga. Loolu mooy responsable. Waaye autorité bi kenn la mën a doon. Kër buñ buggee mu jaar yoon, benn autorité lay am. Mooy ku góor ki. Mi ngi mel ni oto bi ñu dugg, sëñ bi, oto 10 chauffeur buñ ci toogoon kenn rek ay dawal. Loolu mooy kër. Kër munoo ut ñaari kilifa, jigéen gi di dogal, góor gi di dogal, munta nekk. Loolu moo tax sunu borom ne na góor ñi jiitu, jigéen ñi topp ci. Autorité kër gi jox naa ko góor gi, tekkiwul ne jigéen gi mbaam la, déedéet. Ñun ñaar ñu ànd di liggéey, ñu nommé la nga nekk chefu liggéey bi, tekkiwul ne da ngaa gën, ñun ay jaam lañu. Non, ñun ñëpp ay employé lañ. Mais am na kuñ tànn jiital ko. Loolu moo tax kër Yàlla organiser ko noonu. Benn ni Yàlla bindee góor ak ni mu bindee jigéen bokkul. Nañ waxante dëgg, li góor àttan jigéen àttanu.
Même règlement bi fan la jógee moom?
Yàlla. Yàlla la de. Yàlla njëkk ne arrijaalu qawwaamuuna ala nnisaai bima fadala allahu baaduhum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim fa saalihaatun qaanitatun bima ilax bima xafida allahu alay. Dane Yàlla dane jigéen góor ñi def naa leen ñu nekk kilifa jigéen ñi, di leen couvrir, di leen yiir, di leen taxawu, di leen aar, di leen doxal seeni yitte, waaye yilif leen boole ci. Sunu boroom ne loolu nag maa ko def ci.
Ci sama ngëneel ak sama coobare, man la neex. Benn bi ci des, mu ne ak li ma leen sant ñu koy financer ci jigéen ñi, boole ci yaay joxe can, yaay joxe dépense, bu feebaree yaa war a faj, lépp yaa ko war a def. Mu ne loolu maa leen ko gàllaat ñoom góor ñi, moo tax ma boolewaat ko ci. Kon ñaari aspect la. Benn bi, sunu borom dana maa ko def ci sama coobare, looloo ma neex, boobu amul commentaire. Bi ci des, mu ne nag boole ci maa leen sas ne leen kër gi yéen laa ko yen, muy ñaar. Kon ñoom dinañ ko def parce que dafa am lu ñu yenu benn, dinañ ko def parce que sunu boroom da leen a sas aw sas ci kër gi, ne leen charge kër gi yépp yow laa ko yan. Xamuloo ne jigéen xorom sax waru ko ci kër gi, su ko defee def na lu baax, waaye obligation bi ci góor la nekk. Kon dogal bi ci Yàlla la jógee, moom mi bind góor bind jigéen, xam jigéen dafa fragile, jigéen dafa ñàkk kàttan, jigéen dafa néew doole, jigéen dafa bare yërmande. Kooku bu ko Yàlla yenee kër, sëñ bi, day diis, day metti trop. Góor mën nga koo tumurankeel fu nekk, góor der bi dëgër na, góor mën naa dékku coono bu nekk. Contrairement loolu nekkul ci jigéen en général nag laa wax. Dana am ay exception yoo xam ne da ngay em foo xam ne jigéen mën na faa gën a dëgër góor, waaye loolu exception lay doon. Ñu naan jigéen gu mën góor la, waaye loolu dañ koy lim de, lu néew lay doon. Loolu exception la, loolu du règle. Mais règle bi moom mooy góor moo gën a dëgër jigéen, loolu la Yàlla dogal, noonu la bindee ñaari mbindeef yi, tolloowuñu, mu yen ko kër, ne ko lépp kër gi yow la war. Léegi nag ñoom ñaar bu ñu dajee ñu waxtaan. Mais bi ko àddina bi essayé, dañoo gis ne dafa dal, amuñ ci benn problème. Góor gi dem wuti dépense indi, jigéen gi togg, kër gi neex, ñëpp ne ci jàmm, mu nekk mission bu dal. Ñoom nag ñi ngi bëgg a yàq àddina bi. Gis nga depuis pensée féministe yi avancé ba léegi naan jigéen du toog ci kër moom, boobu ba léegi sëy yi tas rek ci la ñuy mujj. Ñoo juddu wuñ ci, dañoo
wallaay nit ñee ko organisé rek, naan kii moo war a def lii, kii moo war a def lii.
Wallaay.
Ndekete Yàllaa ko wax.
Yàllaa ko organisé noonu. Wallaay judduwuñ ci, dañoo wor. Te bi nit ñi essayé ni Yàlla tëralee jiital góor mu topp ci, dañoo gis ne tëralin woowu dafa indi woon stable ci dëkk bi, maanaam dafa indi woon stabilité ci àddina bi. Mais contraire bi, bi ñu ko commencé indi naan jigéen du toog ci kër gi, dafa amit droit, day nangam, day nangam, ci la ñu gis léegi kër gi pëccëxoo na. Góor ñi ak jigéen ñi dañuy sëy nii di maslaa rek, waaye neex ga fa war a nekk nekkatu fa.
Nekkatu fa. Waaw, est-ce que ñeen ñi xawuñoo am doole ji ñu amit ñu gën a muy gën di yokk, ndax xeex nañ ba am parité. Ministre yi léegi boo gisee salaire ministre bu góor ak bu jigéen benn la.
Waaw.
Ensemble boo nee góor da nga naan jigéen, ni góor ni jigéen ñoo fa tolloo. Seeni salaire ñoo tolloo.
Waaw.
Est-ce que nag bu ñu xoolee ne ñun tamit ñi ngi xeex lii di si am ndam, di si am ndam, nañ gën a ñoo lax ni ko gën a jàll. Est-ce que jotut ñu xool waa parité bi ak yooyu? Ñu xool fekkee ni lii jigéen ñee ko gën a man, ñu liggéey loo leen ko. Bu dee góor ñee gën a man ñi, ñu liggéey loo ko, bañ ne far force rek Imam Babacar Sy la boo ko tegee da ngeen di indi jigéen doo ko teg Assane. Affaire yooyu noonu, est-ce que mënuñu ko dindiwaat?
Non, parité ay tappale la.
Parité.
Parité du dara. Parité politique la.
Parité.
Du dara. Parité dee ko seetlu. Parité duñ ko def fu sérieux. Fu ñàkkal fayda rek lañ koy def.
Parité.
Xam nga gouvernement bi amul parité.
Waaw, gouvernement bi moom amul parité.
Amul gouvernement ci àddina bi bu am parité. Gouvernement boo xam ne dañ naan la 10 ministres yu góor, 10 ministres yu jigéen, amul.
Mais bii moom jigéen ñi dañ seen néew sax, maa ngi dégg ko doon kaas.
Fépp.
Naan lu toll ni gouvernement bi juróomi ministre yu jigéen wala ñeent yu jigéen ñoo ci ne.
Day gën a néew, mën nañoo def remaniement sax wàññiwaat ko. C'est-à-dire amul ci àddina bi fu ñuy yemalee góor ak jigéen ci gouvernement, amul. Xam nga fu ñu koy defee? Assemblée ak mairie. Xam nga tax foofu? Dañ jàpp ne.
Mën nañ faa xuloo.
Waaw, dañ jàpp ne, voilà, dañ jàpp ne du lu sérieux rek. Assemblée dem fa jafewul noonu. Dafa waroon a jafe. Dafa waroon nekk lu sérieux. Mais malheureusement demeewu fa noonu.
Yàq nañ ko.
Waaw, parce que coowoo fay nekk, politique, xëcc fii, kii dóor fii, ñu def ko parité. Dem ci conseil maire yi, conseil lu muy liggéey? Dara. Dara conseil. Ñu def ko parité, jeex na, amul leneen. Même yow sa société bii nga taxawal nii, kenn du la imposer naan la boo jëlee emploi bu góor jëlal bu jigéen. Duñ la ko imposer parce que xam nañ ne liggéey bu sérieux ba fay nekk, xam-xam la laaj ak compétence. Ku amul xam-xam, amul compétence, doo ko jël. Loolu la àddina waroon a doxee. Mais parité affaire politique la, mooy gis nañ ne jigéen ñi dañoo bare lool, macha Allah, Yàlla na yokk.
Te kii politique mbooloo la bëgg. Ñu bëgg a defal jigéen ñi lu leen neex pour bu ëllëgee heure bu voté jotee ñu voté la. Looloy cosaanu parité, mais du leneen. Mais parité, man su ma sañoon suba suba mu dañ. Sénégal amul woon problème mu jigéen yore fi ndomba tànk ñu koy kaas tolloo ay salaire. Mais sëriñ kii Assane, Aminata Mbengue Ndiaye jiite na fi mairie Louga.
Waaw.
Mas ngaa dégg ku ko kaas di ñaxtu naan lu tax muy jiite mairie bi?
Ah, déedéet.
Aïda Mbodj jiite na fi Bambey.
Waaw.
Kenn kaasu ko. Nekk na fi ministre, kenn kaasu ko. Lan mooy problème bi? Ndax dañoo mës a gis am jigéen gu fi am benn ndomba tànk mbaa ab liggéey, nit ñi di ñaxtu naan jigéen du ko fi yor? Jigéen heure bu jàngee ba am méritu gérer poste de santé wala leneen, da koy gérer te kenn du ci wax. Kon lan mooy problème? Pourquoi parité? Lan la ñuy yemale? Ku jàng ba mën a téye poste, téyel sa poste. Mais yow, ku jàng ak ku jàngul, na góor ak jigéen, foo teg góor teg fa jigéen, même buñ jàngul. Loolu pour man mooy tas àddina.
Mooy tas àddina. Mel na ne it am na loo xam ne métti na leen, mooy nga jël jigéen yor ko muy sëy si, nga ko jur loo rek, muy jur di teg. Loolu metti na leen lool.
Ay, jurloo non, nit mënul jurloo nit.
Ah.
Jur kay ci Yàlla lay jógee maanaam.
Mais jur gi daa bari de.
Waa, mais jur gi daa bari.
Gis benn jigéen bu am juróomi doom.
Waa, juróomi doom day dara.
Am juróom benn doom.
Jigéen bu amul 12 doom amul doom. Billaay, Yàlla buñ ma saaga laay wax. 12 doom, jigéen bu ko amul rek njabootu.
Doom ak ñaar.
Barke Yàlla, juróomi doom mooy la. Assane, yow tamit, lu tax Yàlla wut loola soxna yu bare nga foog ñoo war am njaboot.
Ñoom daneen jigéen moom lu mu jur bu munta ñàkk bu mu weesu ñett.
Ah déedéet, loolu seen xalaat la. Parce que ñoom nañ bàyyi xel ne ñoom dañoo ami xel di xalaat. Ñun ñu ami xel di xalaat, mënul ñu imposer seen xalaat bi ne moo jub. Ñoom gis nañ ne ñetti doom baax na ci ñoom, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ku bëgg fukk, Yàlla na nga am fukk. Mais buñ jàpp ne ah man de sama capacité ci ñetti doom la yem, àddina yëpp seen capacité ci ñetti doom la yor, mukk. Assane, am na kook mënut a yore ñaari jabar, danaan la man benn bi doy na ma sëkk ak barke. Bugguma sax ñaareel. Am koo xam danaan saa man de ñett laa bëgg. Te boo moytuwul sax léeg-léeg mu génn doxantu di xool leneen. Capacité yi yamunu, Yàlla bind te yemale wul. Nañu may nit ñi ku nekk la mu tollool mu def ko. Jigéen gu mën a jur, jural. Du rey nit mukk. Lenn dong la ñuy ñaan, Yàlla na leen Yàlla may ak wér.
Ak wér, waaw.
Ak wërsëg wuñ leen mën a yoree. Looloo jara jooy mooy Ñuy jur ñuy ngénte, xeet wi di gën a yokk, koom-koom mi di gën a yokk.
jur ñuy ngénte.
Xanaa xamul lu nit ñi gën a bëri, koom mi gën a yokk. Chine amul lu ko may mu nekk puissance tey ci àddina bi lu dul njaboot gu bare. Moom milliardu doomu aadama moo fa ne, milliard ak lu tegal. Chine ëpp nañu milliardu nit, ëpp nañu milliardu nit. Lan la leen wàññi tey? Àddina bi mënoo tudd benn réew ci développement te tuddoo Chine. Te dara mayu ko lu dul amul njaboot. Xam nga lan la ñu war a ñaan ñun? Pexe yu ñuy def ba wàññi njur mi, nañu def pexe yu ko ëpp pour koom mi yokk. Kepp na wërsëg wi yokk, na alal ji yokk, na koom mi yokk, xale yi du juddu, nit ñi di yokk, xéewal gi di yokk.
Xéewal gi di yokk.
Ku judd rek wërsëg yokk na.
Wallaay ndeysaan.